Yéene yi nit ki boo ko dee analyse nga am loo réservé, même boo amul ci moom benn yërmande, mais amal ci moom, amal ci njabootam tuuti réserve ci yërmande.
Compassion.
Foofu laa leen di wooyee.
Dafa am journal bu xëy tey bind Pape Malick Ndour s'est débiné.
Momo.
Waxul dëgg.
C'est
Débiné, waxul dëgg. Yor yor la. Waxul dëgg.
Sa seex.
Dégg nga moom baax.
Non, loolu sénégalais yi xam nañ ko de.
Bu baax.
Ah, xam nañ ko.
Si man xam nga man dafa am man nu may jàngatee àdduna nu simple.
Yow rek laay déglu.
Bi nga tuddee sa journal yor yor ba pare muy jënd suba teel laa xam ne ay fen nga ci nar.
Merci, léegi.
Parce que yor yor bu naree wax dëgg rek heure yor yor lay am comme nii. Yow ba nga jëndee ab mbir tuddee ko yor yor te muy jënd fajar laa xam ne ay fen dong nga ci nar.
Merci, léegi.
Moo tax sonn ma ci sax.
Pape Malick Ndour dimanche matin lañ ko woo. Selon information yi ma am man. Pape Malick Ndour dimanche matin lañ ko woo. Ne ko pour mu wuyu jiwaat. Mu accepté wuyu jiwaat ànd ak avocat maître Omar Youm. Bi mu xëyee mu dem. Les mêmes questions yi ñu ko posé woon vendredi, moom lañ ko posé waat lundi. Les mêmes réponses yi mu servir, même réponse boobu la serviraat.
Moom la serviraat.
Maanaam boo xoolee ñaari procès verbal yi, les mêmes questions, les mêmes réponses nga ciy gis. Donc en aucun moment Pape Malick Ndour maanaam kiiwul, jéemu la waaw, jéemu la
Changé.
Tergiversé.
changer.
Varier dans ses propos, quoi, oui.
Varier. Varier dans ses propos. Et mbir mi daa jeex parce que dañ ne ko demal nga ñibbi, amul benn charge boo xamante ne tegaat nañ ko ci kawam. Nga gars yi nag comme ni ñu ko defoon vendredi.
Libéré sa mec, waaw.
Libéré kañ? Samedi.
Déet, ba ko wax dara de.
Xam nga ni ñu ko defoon vendredi.
Vendredi.
Après libéré waat ko ci guddi gi. Woowaat ko lundi. Ñu bàyyiwaat ko, ñu ngi ciy waxaat. Amaana mën nañ ko, mais dama ne la amul leneen loo xamante ni mooy li Fall Ndiaga wax, maanaam charge yi ñu waxoon ne moom la ñuy teg ci ndoddam, kuñ ko mos a teg ci sa ndodd yaa nga ca kaso ba.
Wallahi.
Pape Malick Ndour nag ñi ko yéene mu dem kaso dañoo bari, parce que xam nga lan moo tax? Ndax ñii seen li nga xamante ne moom la ñuy teg, lépp lu ñu teg ci ay chiffres, ci wàllum économie wala finance, ñaar ñii ci Sénégal ñoo teree nelaw nguur gi tey. Ñaar ñii moo tax ma ne leen def leen très attention. Pape Malick Ndour, Hamidou Anne, ñoom ñaar. Xam nga defoon dar nañ fi jamono jële, génne woon nañ fi benn duo, maanaam di def vidéo. Saa bu gars yi génnee rapport rek, ñoom ñu def vidéo commencé décortiquer affaire yi, ba gars yi commencé leen 72 heures. Dama ne la ñoom ñaar ñii tey jamono jii ñoom ñoo téye opposition bi tey ci wàllum économie, ndax lu ñu wax tey bu subaa ñoom ñu génn de démonter ko avec des preuves à l'appui. Te li lay wax kat dañ lay jox ay sources ne la demal nangam, demal bërëb nangam ni ko fa gis, demal site nangam ni ko fa gis. Léegi loolu nag la militant yi mënta muñ seen xol bi, moo tax ñu bëgg ñu gis Pape Malick Ndour ci kaso bi. Mais dama ne la borom nuñ koy waxeeti, borom yaay ju liggéey, borom ndey ju liggéey, ku waaw yéene ko jaam, ku ko yéene fande dibi lay reeree.
Yéene ko jaam.
Wallahi dëgg la.
Aïcha Feuz,
Safa ngi noonu waaye dibi.
Pape Malick ñibbi na këram.
Moom laay wax nii man reer bu safa ngi noonu dibi.
Tranquillement.
Moomoo tooñ nga ma. Man su ma ko déggee faw ma lekk ko. Tooñ nga ma de.
Lii moo tax doo wàññi li pataa rek.
Xam nga wuy ma génnal ci sama pataawaay.
Mais
Na fi xeex en direct laa fi gis.
Dibi nooy reeree guddi dibi.
Na génn ci sama pataawaay.
Discrimination en direct.
Discrimination la. Les pataa ñu ñuy seetaan.
Ana
Je retire, je retire,
Buñ
féministe yi?
je retire, je
dalee sa kaw du baax ci yow ndax
Ana l'association des femmes?
retire.
danoo diis, buñ dalee sa kawam du baax.
Ahmed, je retire.
Ana Jali Badiane?
Ahmed, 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 je retire.
Ahmed jaxase na la ak àdduna. Lii moom sama yoon new ci
Man
Ahmed,
raxasu naa ci.
fam baal naa la Aïcha Feuz.
je retire, je retire, je retire mes propos.
Jali Badiane foo ne?
Ahmed nañ ko baal, nañ ko baal, nañ ko baal, nañ ko baal,
Je retire.
Kii nu mu tuddati?
nañ ko baal.
Am na beneen femme bu compliqué, nu mu tudd waay?
Xam nga wax nga sànq ni que dafa am journal bu une ne que kan la ci?
Femme boobu. Femme boobu yor groupe jigéen ñi.
Waaw, xalaataale si, xalaataale si.
Groupe jigéen ñi ci kii bi.
Mamiko.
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 Mais compliqué la nga ne Mamiko dafa compliqué.
Où est Mamiko? Ana ki doon défendre Adji Sarr?
Wuy ma.
Kii kan?
Gabriel Kane Aïcha demal.
Gabriel Kane.
Nafi, xam nga moom moo dafa wax sànq ne journal bi dafa ne Pape Malick Ndour daa dem maanaam weddi boppam, se dédire.
Ay Ahmed.
Maanaam il s'est débiné, loolu lay signifier. Soppi ay waxam, dëpp ko wax leneen. Xam nga vraiment réew mi nag, ah, suñu justice bi ñu jàpp di ko fowee, di def nii, di dëpp ko dippi la ñu war a bàyyi. Xam nga Pape Malick Ndour nag c'est le Mbappé national nag, il faut ñu def ndànk ci moom. Am na ñu ma gis sax ñu koy jéem a kar naan ko aal ñu sa sëriñ beeg aal ñu lii. Affaire yi du sëriñ de, affaire yi dëggu la rek ak dëggal, du sëriñ. Li woykat bi naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Loolu la rek. Xam nga gis nga nit ku nekk yow xamal la nga koy yéene rek, mais bul xam la ko Yàlla di jox.
Et vraiment mbirum Pape Malick Ndour, mbir dossier bi dañ ko war a teg na le, tëj ko, teg na le, ba ñu ko bàyyee vendredi, ba ñu ko garde à vue ba noppi ak lu diis liñ tegoon ci ndoddam yépp, ba noppi levé waat garde à vue ba noppi ne ko libéré nañ la ci bépp charge rek, warul woon amaat sax ay beneen convocation wala muy amaat beneen libération ba ñu ciy wax toftal yenn wax yi. Yooyu yépp lu ñu war a teg ci suuf la, ñu xam ni que maanaam fii Yàlla rek moo fi nekk quoi. Te nit ñi tamit ragaluñu et nañu xam ne tamit nit yi dañuy continuer di joxe seen xalaat, dañuy continuer di joxe seen avis ci dëkk bi, parce que nag ay Sénégalais lañu, ci dëkk bi la ñu dëkk et ñoom dañoo dëkkee saa yu ñu yewwoo suba teel di taqal nguur gi Pape Malick Ndour bokkoon. Kon Pape Malick Ndour saa yu yewwoo suba teel moom itam dina leen tontu di teggi tuuma ba noppi, moom itam di xool nu muy aw ba teggi leen ci nguur gi ñu nekk. Loolu nag nekkul nekk loo xam ne nag da nga naan nañ leen guerre, kenn guerru fi. On n'a pas ce temps et vraiment Sénégal suñu dëkk la et ñun ñoo ko moom, kenn du fi woote lu koy yàq comme ni ko Pape Malick waxee. Mais wax dëgg Yàlla nañ bàyyi doomu jàmbur ji nag.
Aïcha, je pense que Feuz yóbbaale na leen yéen ñi des ñëpp. Aïcha, rapidement.
Soxna si waay.
Parce que yaa ngi doon wax lu ne rek.
Non, xam nga li ma ci bëgg a ajouter, li ma ci bëgg a ajouter, ah.
Attanuma ko.
Et cette fois-ci ils ont vraiment vu juste côté stratégie. Dafa am période bu ñuy wax waxu dette cachée. Et s'il y a quelqu'un boo xam ne sur le plan économique moom moo doon indi di répondant côté APR, c'est Pape Malick Ndour et Hamidou Anne avec leurs vidéos yi ñu doon produire. Maintenant bi ñuy wax waxu dette cachée, Macky Sall def réplique, avocat yi ñëw fi. Ñoom ci semaine boobu bëgg nañ répondre, mais ils ont créé contre-feu boo xam ne Pape Malick Ndour du leen tal. Boo seetloo ci semaine boobu lañ ko woo, prolongé ko ci semaine bi pour que Pape Malick Ndour du leen tal ci par rapport ak l'histoire dette cachée.
C'était bien calculé.
Oui, sortie avocat yi ñoom maître sur ak ñoom seen sortie guignol yi. Ci diggante boobu Pape Malick Ndour dafa doon xaj te da doon baax. Ci diggante boobu nag lañ ko téye ba du leen tal. Léegi nag man li may ñaan Pape Malick Ndour, ah, moom xoolal na mel ni ku yëgul woon ne moom téye nañ ko. Moom na mel ni kuy doog a jot info yi, na génn wax, na génn wax ñu ci dette cachée. Pape, soxla nañ sa xalaat ci dette cachée bi ak ñaari groupe yi génn, groupe bee génn wax ak guignol yi génn wax, les Bobo Diouf. Ñun soxla nañ ci sa xalaat yow. Waaw, Pape na ñëw.
Te lépp bu ñu dafa am koo xam ne da koo lakkal muy borom port.
En tout cas il est rentré chez lui, toppeetuñu ko dara ci chef d'accusation yu bëri yi nga xamante ne ni moo waraloon ñu convoqué ko, daal di koy reconvoqué. Dañuy jeexal ak les hommages nationaux bu professeur Amadou Mahtar Mbow. Yaakaar naa ni moom kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Mu ngi génnoon àdduna daaw ci heure bi, 25 septembre 2024. Et puis état bu Sénégal décidé defal ko ay hommage national yoo xamante ni dina tàmbali le 28 octobre 2025 fële ca CICAD. Il faut dire que nag hommage yi dafa nar a durer lu tolloog 6 weer. Dana am ay film rétrospectif, dana am itam ay numérisation wu archive lu tolloog ay 1400 archive ak yu ni mel. Foofu yaakaar naa Sénégal dootul am figure bu mag boobu ci wàllum culture, wàllum éducation et surtout wàllum diplomatie. Il faut le dire.
Ancien ministre de l'éducation, ancien directeur général UNESCO, premier noir bu ko njëkk a nekk. Donc Amadou Mahtar Mbow dem si Yàlla si suñu papa jooju..